Dëkk bu mu wax Cheikh ba pare nga fàttaliku ñu ko. Ñu laaj mu wax ñu fan la, waaw, lan la fay wuti al ayin. Waaw, daa mel ni bërëb bakkan la dégg na.
Kursi yu bu du Abu Dhabi.
Ah bon? Waaw, dem kon moom ku topp sa bakkan rek moo fay dem.
Waaw.
Waaw, amul ay sëriñ yu fa nekk wala ay ñaankat xanaa.
Ah, Yàlla baax na.
Ay xarfa fu fa nekku fa.
Na la Madiambal nee na bërëb bu bakkan na la. Kon foofu comme dafa bakkane, kuy topp bakkanam rek moo fay dem. Léegi Cheikh, ci voyage boobu noonu, yaakaaroon nañ ne bu ñëwee, wax dëgg Yàlla, comme El Malick ni mu ko waxee woon, comme moo nekk le deuxième personnalité de l'État, jàpp ma ni kat lu mu wax am na fu mu ko def te du wax ci ngelaw. Dëgg Yàlla moom la ñëpp jàppoon. Ñi jàpp ne El Malick voilà boo nga xamante bu waxee dañuy yaakaar ni peut-être président moo ko wala premier ministre mooy wax, nekkul ni bon war na wax ci hasard wala wax ci waxu naxa sax ndak. Kàddoom am na solo ci réew mi. Moom mu ni le premier ministre dafa dem wuti koppar, te bu koppar gi bu ko dikkee dina ko ndaal ci réew mi te réew mi dina dox incha Allah. Léegi nag conseil des ministres yaakaaroon na ne wax dëgg Yàlla moom bu ñëwee dina wax ci déplacement bi, dina wax ci voyage bi, lu fa wuti woon, lan la fa fare, yenn convention la fa signé, lan la fa indi ci retombée économique. Premier ministre boobu ndikkee daf ne cell teg ci ab tànkam. El Malick nous doit des explications wala le premier ministre nous doit des explications ci voyage bi?
Waaw, logiquement, pour wax dëgg moom, wax dëgg na Yàlla, du logique pour mu ñuy naan lii laa jële woon aji.
Ah, du logique.
Waaw, du logique.
Lu tax?
Waaw, parce que mbir mi da nga koy xool comme xale yu jigéen ñi dañu nekk ci kër, bu dimanche jotee dañuy wax seen papa ne dañuy baali, bu baay bi bañee dañuy tëb miir. Est-ce que bu ñu làqatoo bi ñuy dem tëb miir, est-ce que ñoom bu ñu fa ëmbee ci lu dul yooyu, bu ñu ñëwee dañu war a présenter doom bi baay bi am déet? Maanaam Ousmane Sonko dafa sëy tàgguwul koñ bi, yaa ngi comprendre? Bi mu sëyi jee dem ba am fa sët, est-ce que maanaam du am kersa di ñëw nii lii laa fa jëlee am déet? Maanaam dafa làqatu mbir mi, maanaam point de départ bi ci làqatu la ko teg, coup bi ci làqatu la koy teg, dem bi ci làqatu, bu ñibbisee tamit logiquement comme ni nañ Ousmane Sonko du am li ko am li ko may sens mooy buy bañ day naan daa bañ, buy nangu day naan dama nangu. Maanaam su am ci lii mooy que ne bu Sénégalais yi xam dara, est-ce que yaa ngi comprendre? Te beneen bi, 150 millions coût de voyage bi la exemple ci biir 150 millions, est-ce que logique may na Ousmane Sonko mu dem jëlee fa 200 millions? Bu fa jëlee 200 millions, ça veut dire voyage bi yëpp 50 millions la jëlee Abu Dhabi ngir indi ko ci réew mi. Maanaam kersa lay doon ci moom pour ñu ne Ousmane Sonko 50 millions lu daal di jëlee Abu Dhabi. Kon loolu xel du ko maye, parce que Diomaye bi mu génnee wane na yoon bi, parce que bi mu demee Chine dafa ñëw mu ne ñu Chine jox nañ ko plus de 50 millions yoo xamante ne 50 milliards yoo xamante ne toppeewul Sénégal dara. Te léegi yow comme da nga fas yéene opposé wu Diomaye, angle de traitement wala angle de communication Diomaye xel du nangu Ousmane Sonko di ko adapté woo. Diomaye dafa woote transparence ba bu mu demee si wax na ne lii laa fa jëlee plus de 50 millions. Ousmane Sonko nag pour maanaam wane ne politiquement ni Diomaye di doxalee du ko doxalee, il préfère moom lu mu fa jëlee bu ñëwee du ko wax, parce que bokkuñu logique politique et de démarche politique. Beneen bi, xam nga ñun ñëpp xam nañ ne Sonko attew ji wala atte jiwul woon xeex. Woowuñ ko fa pour mu jiite fa juma, woowuñ ko fa maanaam ngir lan mooy sa xalaat ci àdduna ni muy doxee, parce que dañ jàpp ne il faut ali kalaj bi nekk ci réew mi Sonko defar ko ba pare ngir mën a doon médiateur ci réew mi. Amul maqaama pour ñu ne arabisant ñu ngi tojante bopp, ñu ne Sonko la ñuy xaar ci médiation. Xel yépp ci lim dem mooy ci xaalis la. Moo tax nit ñi ñëpp maanaam seen idée ci loolu lañ dem. Gis nga bu fekkoon Abdoulaye Wade moo tukki, Diomaye mii nii mi ñu jàpp ne mënut parce que mbir mi daa yeex, bu tukki woon dinañ sañ ne ah Diomaye de àdduna bi li ñu koy doxee newul ne uti xaalis kese. Ñaari président sañ nañ tojante bopp, ñu ne man dañuy xaar Diomaye pour mu def médiation. Mais comme Sonko xam nañ ne xaarewuñ ko médiation, dañ jàpp ne bu génnee rek xaalis la war a mën a uti. Est-ce que yaa ngi comprendre? Muy benn. Léegi de ce fait, d'ailleurs gisoon nga Diomaye ñu defoon ko médiation pour AES, pour dëkku Afrique yi bu ñu tëjante bopp. Mu dem kii wi. Léegi nag xel nag moo nanguwut, xel moo nanguwut. Yow yaa ngi dem baal yoot borom kër gi muy sa baay, dem ba jëlee fa doom bu dul yoon, ñëw di ko présenté, kersa la lay def. Maanaam Sonko la fee mu war a ñëw def la point rek di naan lii laa fa jëlee, dañuy day def ci xelu askan bi que ne léegi Madiambal Diagne moo koy contrôler, parce que bu boobaa Madiambal moo ciy gagné, parce que victoire lay doon. Madiambal mooy mën a wax ne da doon jaay yëfu njubbati, mais ba mu ko dénoncé ne commencé ne di bëgg a jub jublu, parce que dégg nga Madiambal Diagne lam la wax mooy que ne Sonko mënatut a def lu ko ump. Est-ce que comprendre? Te Sonko ba mu waxee maanaam le 8, ba mu waxee ne maanaam Sénégal moo yor la Pastef bor ba tey. Loolu day wane que ne maanaam amatul lu muy rendre compte sénégalais. Maanaam état de dictature boo xamante ne nu ko neex lay doxalee. Moo tax man bokkuma si ñuy xaar mu ñëw def le point pour ne ñu yow ko am ne 8 milliards Bakel, yow leeraloo la la ñuy xaar ci yow loo jëlee Abu Dhabi. Muy benn, ñu ngi wax ci 5 milliards yu ñu jox détenu yi, dañu ko leeral maanaam fii la aw am fii la aw. Meeting bi ñu def fii nii, dégg nga liñ ci wax ne Madiambal nee na yor na ay capture d'écran yoo xam ne Gabon laa la wax, xaalis bu fa jógee ñëw ci terrain meeting bi. Ñoom xel bu nu ta déglu ñu ne la maanaam 101 millions 500 GPS bu maanaam Diourbel bi ñu wootee terrain meeting, daa am ay kilifa yu booloo lekk xaalisu booy yi ba noppi organiser seen terrain meeting ba booy génn wax ne Pastef amatul transparence. Léegi yow transparence bi ci kër gi fii nii lijjante woo ko ba pare di jël ay fonds Abu Dhabi di ko won nit ñi. Pour man Sonko seqatul ak Sénégal yi compte rendu. Ah, moo tax xaaruma ci moom compte rendu aussi.
D'accord. Alors d'après benn tweet bu Madiambal, li mu xam ne mooy que ni le secret de la virée à Abu Dhabi se trouve-t-il dans un deal avec les Singapouriens sur les terres de l'ex-base militaire française de Ouakam? Là, c'est une question, parce que base bi xam nga gars yi ñu ko fay jëlee. Loolu aussi déggoon naa ñaan xam nga dañ koy jaay, xam nga lu demee noonu. Xam nga loolu te war nañ cee wax. La leen di des mooy mu ni 114 millions de dollars en cash et en jet privé RV le 29 12 2025. Kon ñu ngi koy xaar le 29 décembre 2025. Lan moo nar a xew? En tout cas date bu cruciale de toute façon. Après ci loolu, juste un mois après le 28 novembre, pas de démission avant l'issue du deal. Li moo nekk tweet bi nga xamante ni si Madiambal def na, mën ko lire sa téléphone. Envoyé nañ la ko. Là aussi Cheikh, lan lañ ci mën a déggee ci li xew?
Moom moo ko tweeté ci kan? Ci Ousmane Sonko?
Waaw.
Concernant voyage am Abu Dhabi. Pour lii doon ay retombées, maanaam ça concerne la base militaire de Ouakam.
Bien sûr, mais lii ko sa téléphone.
Ok, non, man kay dégg naa li nga wax bu baax a baax. Mais xam naa ne comme dafa poser ay questions, moom ma ëpp xam-xam. Y a ce qu'on appelle le caractère dubitatif du droit. Maanaam am na question yoo xamante ne boo ko posé, yaa ngi accusé, mais des na ay information yu lay jot a leer. Est-ce que comprendre? Kon lu ñu mënti wax daal, xam naa ne comme Ousmane Sonko, c'est lui la voix officielle boo xamante ne, parce que tamit paaka kenn du ko jiitu ci mbaram. Xam nga Madiambal dafa toll foo xamante ne aji li mu wax ni bu dee dafa am, c'est scandale, c'est scandaleux. Mais de ce fait dafa toll ci nguur gi boo xam ne lépp lu mu joxe ci information, dañuy naan li njabootam nekk ci kaso bi moo tax. Kon il faut qu'on analyse subjectivement boo xamante ne dina maanaam am benn aboutissement. En tout cas daal man gën naa ko naw ci lii, parce que maanaam kii tukki tàgguwu la, ñib si tàgguwu la, te yow ba muy dem la mu yëg la mu war xam nga ko. Ba mu ñibbisee la mu indi sëri ci xam nga ko. Kon lii ça veut dire que c'est Madiambal qui gouverne, maanaam par rapport à Ousmane Sonko. Maanaam Madiambal li Ousmane Sonko waroon di ñëw di ñu def compte rendu, moom Madiambal Diagne moom mooy dikk nañu ah suba de dinaa waya war a maanaam comme dafa mel ni dafa fusionné wu ci jëmmu Ousmane Sonko. Maanaam Sonko mooy lam lay wax. Il paraît que Madiambal bu naanee soow sax, moom Sonko dina xam ndax sukkar la wala xorom la wala dafa lawet.
Kii annoncé Madiambal de, kii annoncé Madiambal.
Waaw.
Ousmane Sonko war nañu ko lijjante.
Waaw, nañ lijjante ndax tamit espionné wu ko, parce que tamit à la fin damay tiit, wax dëgg neex Yàlla. Ousmane Sonko lañ doon xaar ci compte rendu, mais du Madiambal Diagne bi nga xamante ne mooy loolu. Léegi base militaire bu ñu wax bu Wakaam, man dama gëm ba gëm Madiambal, buñ fàtte ne am na lu mu ci doon dox ay tànk, parce que dafa jàpp ne base militaire kenn du jël ay militaires di leen expulser au niveau de l'Occident. Mu wax ne bu ñu jëloon rek jël na le cas d'un pays, xaw ma Gabon am déet, mu ne bokk na ci seen PIB lu tax mu gën a yokku, parce que base militaire yi ñu bàyyi français yi di ko contrôler. Kon base militaire bi bu fekkee ne dafa war a am rendement boo xamante ne sur la terre de cette base, kon dama jàpp ne man dama koy rafetlu bu dee information bi dëgg la, parce que gëm naa ne Sonko du jënd jaar ci pax bu demee bay dàq ay français. Terre boobu noonu kan moo ko acquisition de quel pays lay doon? Abu Dhabi lay doon wala les arabisants wala les Émirats, lu mu ci mën a doon daal, xam naa ne je me contente des faits ci li Madiambal Diagne wax en tant que confrère, respecté ko. Mais su ma sañoon lii nii ne comme moom noonu la ci Sonko, Sonko noonam la, Dama koy teg na la ci poche bi boo xaar Sonko defal ñu compte rendu, parce que moom lañ doon waxtaanee. Sonko war a def compte rendu. Bu defee compte rendu mu dëppoo li Madiambal Diagne wax, ma ne alhamdulilah. Bu dëppoowul, ma xam ne wax dëgg neex Yàlla, c'est Madiambal kii gouverneur.
D'accord, merci beaucoup. Alors doyen, leneen li ñuy waxtaanee itam bokk na ci benn plainte boo nga xam ne Cheikh Omar Diagne moo ko jëmale woon.